Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq tey di leen bal àq, di ñaan ci sun Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu ñëw fii siyaare si Sëriñ Seex Mbakke moom Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, fii ci këram ci Daarul Minan, muy këram gi nga xam ne ni da ko tabax ngir xam-xam, diggante jàng ak jàngale ak yar ak taalif. Muy koo xam ne nii def na injaazaat yu am solo ci lislaam ak li tax Sëriñ Touba sancoon dëkkam bii di Touba. Jàkka jooju ngeen di janool, jàkkaam la, moo ko fi tabax, mooy imaamu ratib bi. École yooyu ngeen di gis ci furon yu bari yu nekk faneen ci dëkk bi, mat nañ 1000 élèves. Yooyu yëpp bokk na ci injaazaat yi nga xam ne ni ci ay propre moyen la ko defal, la ko defee ngir liggéeyal Serigne Touba. Bokk na ci injaazaat yi nga xam ne def na ko, muy ay projet téere yum am yoo xam ne ni incha allahu taala ñi ngi ci projet yi, dinañ ko ci génne ca kanam. Mooy mbind moo xam ne ni bind na ko, muy lu am solo, ay xutab yoo xam ne ni def na ko, ay xutba of course, parce que imam bu nekk di nga mën a war nga war a mën a bari ay xutba. Bari na itam ay maqaalaat, ay paper yu am solo ci funuun yu bokkul ak ci perspective yu bokkul, yoo xam ne nii yu am njariñ la, yoo xam ne nii moom it def na ko. Muy daal koo xam ne nii li taxoon Serigne Touba sañ ci dëkk bi, muy jaamu Yàlla ak liggéey, exemple la ci. Tey nag moom lañ fekk fii, incha allahu, dalal ko pour la première fois. Mu tànn nag thème bu am solo, muy liggéey. Kon sëriñ bi, Al Azhar Touba mi ngi lay tàllal micro di la wax tafadal bi awnillahi mashkuran, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin alladi raa al ghanama fa kaana raai al xanuun wa taajara fa kaana saadiq al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa taabiina lahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Amma baad, ayuha almuminuun, usikum wa nafsi bi taqwallahi rabbil alamin wa ibadati malik alxaqi almubin, wa tuubu ilayhi mustaghfirin, wa du'u mujtahidin li ixwanina assaabiqin, wabtaxidu min laghwi alxadiisi walfikri wal a'maali ila alxayraati musaabiqin, wa'budu rabbakum wa amalu saaliha wa antum muxlisuun. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu waxtaan tey wi, unwaan bi, maanaam titre bi, ñu ko tuddee ahamiyatul amal wafqa shariatillah li annahu ibada, maanaam importance su liggéey te dëppale ko yoon, ndax loolu boo ko defee ak jaamu Yàlla lay doon. Kon dañuy tàmbalee ci ñaari liggéey yu am solo yooyu, waaye nag ci liggéey lépp en général ci lañ bëgg a wax. Ku ne xam na ne cosaan yi nga xam ne cosaan la ci liggéey, lu mel ne mbay, lu mel ne sàmm, lu mel ne commerce, lu mel ne métier yi mbaa nga ne industrie, lu mel ne jàng ak jàngale, lu mel ne jiite ci diine wala ci politique, lu mel ne liggéey ci wàllu wér-gu-yaram, wàllu sécurité ak yeneen yu mel ne ñoom, yooyu yëpp ku ne xam na ne fardul kifaaya la.
Fardu kifaaya mooy lan? Mooy loo xam ne jullit dañ koo aajowoo, benn seen borom moo leen ko digal, wala dafa mënta ñàkk seen dund, te xëy na ñëpp mënuñ koo def, waaye bu ko ñu doy bu ñu ca nekkee am tiyaaba, du yam bàkkaar. Waaye nag bu fekkee ne ña ca nekk doyuñ wala kenn defu ko, ñoom ñëppay am bàkkaar. Kon ku ne xam ne liggéeyu ay fardul kifaaya la. Loolu moo tax nag ci suñu waxtaan wi ma bëgg a waxtaan ci ay tomb ci liggéey. Lan mooy mafhumu liggéey, concept, lan mooy liggéey, ak dugg ci ay majaalatam. Ku ne xam ne liggéey ay wàll yu bari la, ay domaines yu bari la. Bu ko defee ñëw ci ay tomb. Bu ko defee nag dañ dem ci xaaya ku liggéey, lan moo tax moo war a tax nga war a liggéey. Danañ ñëw ci nataay ji itam, li nga xam ne ku liggéey nag mooy doon sa résultat, moom ngay am. Kon mën nañ ko tàmbalee ci tomb bu njëkk bi, ci lan mooy liggéey. Bu ñu ne lan mooy liggéey, mën nañoo wax ne mooy lépp loo xam ne nit ñi aajowoo nañ ko, jëf loo xam ne nit ñi aajowoo nañ ko. Benn ko def nga di ko def ngir bëgg ñu fay la ci àdduna. Bu ko defee loolu Sëñ Tuubaa moom lay tudde kasb, mooy liggéey ngir am dara, am xaalis. Mbaa ngay liggéey ci Yàlla rek tax nga bëgg ci payu ëllëg. Bu ko defee moo xam danga nga di ko def ngir Yàlla rek, moo xam da nga koy defal sa sëriñ, moo xam da nga koy defal mbooloom nit jullit wala nit ñi rek. Kon loolu xidma, ñu di ko tuddee xidma. Bu ko defee mën nga cee am sax tiyaaba yi àdduna ak àllaaxira, du tee tiyaaba da nga ci am, da nga am tiyaaba ëllëg. Ndax xam ngeen ne diggante aada ak jaamu Yàlla, yéen rek moo dox seen diggante. Boo demee ci Alxuraan, da ngay gis Yàlla suñu Borom di wax ne: inna lazina amanu wa amilu salihat inna la nudii'u ajra man ahsana amala. Ñi nga xam ne ñi ngi gëm nañ Yàlla te jëf lu baax de seen te di ko sellal, du ma jëf, du ma sànq seen jëf, liñ jëf lépp naa leen ko fay. Kon ñu ñëw ci benn bu tomb ñaareel bi, muy importance su liggéey. Man damay faral di wax ne al amalu wal xaraka sababun min asbaabi risque wal baraka. Liggéey ak yëngutu day sabab ngir nit ki am wërsëg ak nit ki am barke. Te Yàlla suñu Borom daf ñoo defaral suuf si, waajal ñu ko ba nga xam ne boo dee yëngatu ngir am rek, da nga gis da nga am. Comme ni mu ko waxee ci suratul Mulk: huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Te buñ ñëwee ci wàllu àdduna, ci développement économique, liggéey moom mooy ponk bi gën a mag. Ñu ñëw ci ay wàllam, ay domaine, ay wàllu liggéey, ay majaalaatam. Kon liggéey ay wàll yu bari la, may ay xeet yu bari la, waaye dana ëpp ci solo mbay, yor ak jur, industrie wala ay métier. Lu ci waaye def nag, bu ko dëppaleeg les nouvelles technologies, dana ci mën a am lu gën a bari, dana ci gën a am njariñ lu gën a yaatu ci lu tuuti. Kon ñu njëkkee mbay. Mbay day liggéey boo xam ne bu bari njariñ la, waaye boole ci doon ak jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm, fekkee sellal nga sa yéene ngir jëriñ sa bopp mbaa ngir jëriñ askan wi. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadis ba nga xam ne Buxaari moo ko soloo, di wax ne bépp jullit boo xam ne dangaa bay am mbay mbaa nga jëmbat am jëmbat, lu ca mën a lekk, moo xam njanaaw la luy naaw la, moo xam nit la, moo xam bàyyi ma la, lu ca mën a lekk rek sarax lay doon boo xam ne Yàlla la koy fay tiyaaba. Te hadis boobu Buxaari moo ko soloo. Maa min muslimin yazra'u zar'an aw yaxrisu gharsa fa yaakulu minhu tayrun aw insaanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. Kon mbay moom bokk na ci gën a farata, ndax nit ki mënta ñàkk, nit ki ngir mu dund, li ñuy bay moom la ñuy dunde directement, nga xam ne moom da nga koy bay dunde ko ngir mën a dund. Kon moom lu mënta ñàkk la ngir dund doomu aadama. Ñu ñëw ci yar ak jur. Moom itam noonu la amee solo, ndax moom da nga koy yar, ñuy dund ci ndawal gi, di naan ci soow mi, Man koo jaay itam, faj ci ay soxla yu baree bari. Kon moom itam loolu lu am solo la ci économie, lu am solo la ci dundu doomu aadama. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne amul benn yonent ma Yàlla ma sa yónni te sàmmut. Ñu ne ko ba ci yow? Mu ne waaw, ba ci man kay, ndax man daanaa sàmmal waa Quraysh ci Màkk. Maa ba'asa Allahu nabiyyan illaa wa ra'al ghanam. Fa xaalu wa anta yaa rasulallah, yaa rasulallah? Qaala naam, kuntu ar'a ala qaraariita li ahli Makka. Rawaahul Buxaari. Waaye nag sàmm moom, ku ne xam ne comme noonu ñu ko waxee, lu am solo la ci dundu doomu aadama, ci économie bi. Waaye nag am na problème fi ne nii, problème bu rëy bu ci nekk, ndax ku ne xam na ne fi ne nii ñi nga xam ne ñooy jël juru jàmbur yi muy sàcc, loolu mi ngi bëgg a yàq économie bi, mi ngi bëgg a yàq ba kenn mënut a sàmm. Te ku ne xam na ne fekkoon ku ne mën ngaa sàmm, ku ne mën ngaa sàmm ni nga ko bëggee, mën a yar sa jur, say nag, say xar, say ginaar ak leneen lu mën a doon. Kon loolu buñ ko yaatalee dox ci tuuti, dana dem ba dund yomb, lépp jàppandi, nit ñi am xaalis. Waaye nag kon problème am na boo xam ne ñëpp war nañ cee taxaw, nit ñi war nañ cee taxaw, état war nañ cee taxaw, jàngataat ko, fexe ba sàcc moom ñu jël ci ay mesures yoo xam ne dana tax ba mu deltu ginnaaw. Ñu dem ci commerce. Commerce moom itam doon lu am solo ci wàllu àdduna ak ci wàllu diine, ndax bu ñu fàttee hadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon te wax ci ne ñi nga xam ne dañuy commerce te dëggal ba du leen jaral fen, bénéfice du leen jaral fen, am amaana wóor wér ba du leen jaral wor, bénéfice du leen jaral wor. Nee na ñooñu bu ëllëgee bu ñuy dekki dañuy dekki ànd ak yonente yi ak siddiqiin ak shuhada yi. Te hadis bu wér la boo xam ne Tirmisi moo ko solo. Kon moom itam liggéey la boo xam ne bu ko nit ki defee te sellal ko, fas yéene cee jariñe, fas yéene cee jariñe, fas yéene jariñ boppam, mbaa mu def ko ngir bëgg ndigal Yàlla yi am, lu mel ne islaam taxaw, jàkka yi taxaw, daara yi taxaw, jàngukaay yi taxaw, fas yéene di ko def, mbaa mu di ko def ngir bëgg a dimbali jaamu Yàlla yi, mbaa mu di ko def ngir bëgg a joxe ay addiyam, mbaa ay asakaam, mbaa ay ndimbalam, mbaa yu baax yi, loolu ak jaamu Yàlla gu rëy lay doon. Kon moom itam lu am solo la. Kon jullit bi daal lépp lu muy def rek da ko war a def di ko sellal te Yàlla tax, waaye itam muy wut lu lew loo xam ne suñ borom maye na ko. Moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan loolu sax farata la, fàgg loo xam ne lu lew lay doon, ndax nit ki mënta ñàkk dund. Moom lay wax naan wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Kon am na solo lool ñu taxawal ay établissement yoo xam ne économie lay doon, fexe ba nit ñi am liggéey, mën a liggéey bu baax. Bu ko defee ñu mën a dund bu baax, comme doomu aadama suñu borom da koo teral, wala xad karam naa bani aadam, ñu fexe ba nit ñi mën a dund dund bu baax, mën a dund ci teraanga. Loolu nag dara ëpp ci solo fexe ba dimbali nit ñi bañ mën a liggéey. Am na benn xalaatkat bu mag boo xam ne ab tubaab la, doon xalaatkat bu mag boo xam ne ku xam idaara la ak xiyaada, muy management ak leadership, ñu di ko wax Stephen Covey. Dafa waxoon ne nit ki boo ko joxee wenn jën, dundal nga ko benn bis, waaye boo ko mayee lu mu nappe, matériel bu mu nappe, may ko dund ngirum dund, ndax saa yoo xëyee rek maa dem napp mën a lekk. Waaye boo ko jàngalee nu muy defaree nag matériel napp boobu, moom da nga ko may geneen dund, mayoo ko ab dund, waaye da nga ko may geneen dund. Waaw, léegi def nga ko ab industriel. Kon bokk na ci ndimbal yi gën a mag, bokk na ci sadaxa jaariya yi nga xam ne nit dañ koy fay nit ki ba yowmal xiyaam, bokk na ci li gën a mag ci xidma, liggéeyal doomu aadama yi te Yàlla tax, mooy fexe ba nit ñi créer ay emploi, fexe ba nit ñi liggéey. Te man gëm naa ne fekkoon borom xam-xam yi ànd nañ ak borom ak techniciens yi, ànd ak commerçant yi, ànd ak sëriñ si ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ ay moyens, malees naa fexe ba dëkk bi wala réew mi ñu def ko zone industrielle boo xam ne lépp luñ soxla ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Bu ko defee ñëpp dinañ mën a liggéey. Te loolu nag warteef la ci diine, warteef la boo xam ne insaani la, warteefu doomu humanité da koo laaj, woo xam dafa nekk ci kaw ndoddum ñi nga xam ne mën nañ. Fekkoon xale yëpp ñi war a toll ci liggéey ñëpp am nañ liggéey, kon problème yu bari yu ñuy jàmbat duñ ko jàmbat. Lu mel ne ndox mi ñuy jàmbat naan ndox mu neex, ndox mu baax, Lu mel ne dund bi nga xam ne am na ñoo xam ne fokk ñu dimbali leen daa duñ wala duñ mën a dund, wér-gu-yaram nga xam ne ñu bari ñu ngi war a faju duñ mën a faju, dëkkuwaay ba ci am da ngay gis ñoo xam ne sax luñ sol sax duñ ko am. Loolu bu fekkoon góor gën nañoo góorgóorlu, kon problème yooyu du am. Njàng mi ñuy wax, jàngukaay yi, école yi, daara yi, université yi, ak itam nuñ formé nit ñi bañ mën a fu ñu dem mën a liggéey, loolu lépp fekkoon fonk nañ créer emploi, kon problème yooyu yëpp dañ ci génn. Dem na ba ci da ngay gis ñoo xam ne dañuy xale yoo xam ne dañuy toll dem war a am soxna te duñ ko mën a am. Bu ko defee loolu tam di indi problème, di indi leneen. Waxuma la ñàkk am soxna gi, waaye day indi sax yeneen yoo xam day xew ci biir société bi. Nga gis hôpital yi ma booy seet dafay da nga gis ne manqué na. Xoolal réew mi ni mu toll, daanaka ay yoon yu baax manqué na, yoon yi saxaar manqué na, te yooyu yëpp moo nañ ko defal suñu bopp. Kon yaakaar naa ne daal maanaam mbir a ngi moo xam ne warees na cee gën a jox gëdd, gën a jàpp ne daal warteef la ci ñu wutal nit ñi liggéey. Dem na ba ci sax suñ njiit politique yi, maanaam li tee ñu mën a tànn koo xam ne ñoo koy tànnal suñu bopp, koo xam ne xam nañ ne kii am na compétence, am na efficacité, am na gis-gis bu leer fu mu bëgg a yóbbu xeetu ci développement, ku jub, ku gërëm jaamu Yàlla yi, mën koo tànn suñ coobare te duñ ci ragal dara, duñ ci nëbb dara. Loolu buñ gënoon a am moyen, loolu dana gën a yomb, ndax da ngay gis koo xam day ànd ak koo xam ne sax xaalis ba mu koy jox rek moo tax mu ànd ak moom, waaye du doon koo xam ne ku wér la ci politique bi, te loolu danger bu rëy la. Kon ñu jëm ci ñu dugg rek kon ci raaya kuy liggéey ku ne ban lan nga ci war a bëgg. Ndax ci lislaam moom li mu bëgg mooy dafa bëgg société mbooloo moo xam ne la fay not mooy ak soppante, ñëpp ne ku bëgg a liggéey mën a liggéey, ñuy dimbalante, mbokkoo, am tolérance, comme noonu ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon ca xasida ga: kunu muhibbina xuyura li jamii xalqi ilaahina al muqaddamil badia, na ngeen bëggal aw yiw mboolem bindeef Yàlla yi. Kon société jullit noonu la war a mel. Kon société jullit war doon société boo xam ne ay capitaliste, système capitaliste lay doon, boo xam ne ñi am kàttan dañuy exploiter ñi nga xam dañoo ñàkk. Waaye dafa war a doon boo système boo xam ne bu social lay doon, boo xam ni dañuy dimbalante, di bokk li ñu am, ñi ñàkk di dimbali ñi am, di dimbali ñàkk, ñi ñàkk itam di bëgganteeg ñi nga xam dañoo am, di leen jàppale seenub liggéey. Kon daal liggéey moom nañ xam ne moom lu am solo la, loo xam ne war nañ cee góorgóorlu baax, te lu mën a xew rek ñu dellu suñu borom di tuub, wakkil ko suñu mbir, te góorgóorlu nag ku bu ñuy liggéey itam ñu def ko ak jiddiya, ñu def ko ak pësteef ak farlu, te di muñ. Ku ne fexe ba am taxasus, ku ne fexe ba am féetewoo leen loo xam ne dangay fexe ba xereñe ko man koo baax. Loolu lu am solo la, ndax taxasus dana tax nit ki gën a mën a am compétence yi li muy def, dana tax mu gën caa xereñ, dana tax mu li muy def gën a am qualité. Te islam dafa ràññiku ak système yi am yëpp, donte moom ëpp na ab système, waaye dafa ràññiku ci yi am yëpp, ndax moom dafa bëgg nit ki am équilibre, dund bi am équilibre diggante yitte yi ruuxiya yi nga xam ne moom dafa jëm ci Yàlla direct, ak yitte yi jëmmi nit ki, ak yitte yi société bi, ak jëmmi nit ki, yitte yi xelam, yitte yi xolam yëpp. Maanaam dafa bëgg lu ci nekk ñu jox ko wàllam ba mat sëkk, comme ni ko aaya waxee woon: wabtaxi fiimaa aataaka llaahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya. Kon daal yaakaar naa loolu buñ ci farlu woon te góorgóorlu ci, kon fu développement ñu am, fu développement di àgg rek dañ fa àgg. Ndax boo jàngatee taarix, jàngate histoire, xool pays yi nga xam développé nañ, lu mel ne Amérique, lu mel ne Japon, lu mel ne Inde, lu mel ne Chine nga xam ñu ngi développé, lu mel ne Malaisie, da nga gis ne seen développement bépp leen ko may mooy njëkk a góorgóorlu nag ci révolution culturelle, fexe ba am xam-xam. Bu ñu amee xam-xam nag, ñu góorgóorlu tam ci recherche scientifique, fexe bay def ay gëstu yu xóot ci xam-xam ak technique. Góorgóorlu tam nag ba nga xam ne société bi ñu dund tam day am nga daan ijtimaaiya, balance sociale, jikko yu rafet di fa dox, ndax loolu kat mooy dëgg-dëggi xadaara, loolu mooy dëgg-dëggi civilisation. Bu ko defee ci wàllu politique, ñu fexe ba jiital ñoo xam ne ñu jub la ñu doon, ñoo xam ne seen bi mépp dañ koy teg ci xiwaar, Koy teg ci dialogue boo xam ne constructif lay doon, boo xam day tabax, day defar lépp, ñu teg ko ci jàmm ak waxtaan ak liggéey bu pësteefu. Yaakaar naa loolu daal, bu ñu ko defoon biir bu néew, danañ gis développement bu kawe ci wàllu diine, ci wàllu àdduna, ci wàllu social, ci wàllu économie, ci wàllu politique, ci wàllu lu ne daal. Te loolu bu ñu ko doon def nag, bala ñoo roy kenn ci njàngale bi Serigne Touba lañ koy tàmbalee, lañuy njëkk a dellu, ndax foofu rek fi la ñuy jàngee jub, jàng fa liggéey, jàng fa pësteef. Te loolu yaakaar naa ñu nekk ci ñoom, buñ ci boolee xam-xam rek, fu ñu bëgg a àgg nañ fa àgg. Kon mbokk yi, kon noonu rek mooy moom laa bëggoon a andi. Ñu delee góorgóorlu suñ mbir mépp nag, ñu gën koo teg nag ci idaara, gën koo teg ci di plan, di organiser, di ànd liggéey, liggéeyu équipe, di jubal. Loolu bu ñu ko defee rek, suñu borom dinañu dimbali. Tey tuub di dellu suñu borom fu ñu toll nag, comme ni ñu ko suñu borom waxee: wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraara wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum wa laa tawallaw mujrimiin. Kon buñ góorgóorlu dellu suñu borom rek ak pësteef rek ak liggéey rek, Yàlla suñu borom dana jox kàttan goo xam ne dutuñ ñee genn kàttan. Kon nag damay tëjee rek ñaan suñu borom mu jéggal ñu. Rabbana ighfir lanaa wa li ixwaanina allaziina sabaquunaa bil iimaani wa laa taj'al fii quluubinaa ghillan lillaziina aamanu rabbana innaka ra'uufun rahiim. Allahumma innaa nas'aluka al-hudaa wat-tuqaa wal-afaafa wal-ghinaa. Rabbana warzuqnaa ikhlaasa fil amal wal ihsaan wa aatinaa husna sawaabina wal aaxira wa ridwaan bi fadlika yaa Rahmaan yaa xaaliqal akwaan. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad Sayyidil insaan wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimi kullal azmaan walhamdulillahi kullal ahyaan.